رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان، نفحاته بركاته وروائح منه يبلغها لنا شعبان. سنصوم سوف نعيش أيام الهنا، سيحيطنا يوم الصيام أمان. كم صائم ترك الحرام لربه.
Mooy wax wala kaddu wala discours bu dàq ci discours yi, muy waxu borom bi subhaanahu wa taala. Dañuy tàmbali incha allah programme bi. Ñu ñëpp xam nañ ne Alfala, mouvement Alfala section Dakar, dañoo baaxoo di amal ñetti conférence chaque weeru koor. Weeru koor bu ne ñetti conférence dañuy organiser, ñaari di amee ci jumaawu Alfala Colobane, benn bi bi mujj ñu amalee ko fii ci place de la nation. Donc ñaar yi nga xam ni jàll na, alhamdulillah, Yàlla defal nañ ci tawfiq. Mbokk yi wuy si nañu conférence boobu, feesal ko, jëmmal ko. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, ni sami'na wa ata'na. Conférence bu njëkk bi moom moo nekkoon as-sidqu wa atharuhu fil fardi wal mujtama, maanaam dëgg, nit ki nekk ku dëggu wala di wax dëgg wala di doxal dëgg wala di dund dëgg, yan jeexital lay am ci individu bi ak ci penc bi mu nekk, ci société bi. Ñaareel conférence bi moo nekkoon sifatul muminin wa sifatul munafiqina fil qur'ani wa sunna, melokaanu croyant yi ak hypocrite yi, naka la leen alquran ak sunna décrire, melalee ba ku leen gis xàmmee leen. Nit ki ci boppam dina xam ne man croyant laa, maanaam ku gëm laa, wala bokkuma ci ñu gëm ñi, ci ñeneen ñi laa bokk, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mooy ay munafiquun. Loolu tamit amal nañ ko ci biir jàkk ji, mooy dimanche bi wees. Dimanche bii nga xam ne moom moo mujj nag daanaka ci koor bi, ñu amal beneen conférence boo xam ni yàgg nañ ko bokk fii di ko dundandoo. Thème boobu nag thème bu am solo la, muy taqaati shabab wa subul wala wa turuq al istifada minha, li ñuy wax mettre à profit l'énergie des jeunes. Ñu ñëpp xam nañu ne dafa am benn kattan bu am solo boo xam ne bu extraordinaire bu Yàlla def ci waxambaane, ci jeunes yi, ci ndaw ñi. Donc naka la ñuy def ba mën koo jëfandikoo ci anam boo xam ne dina jëriñ ndaw ñi, waaye tamit dina am impact ak jeexital ci penc mi. Loolu nag balaa ñi ciy dugg, dinañu dalal kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo feggoo ak ñun jotaay bi. Bari nañ loolu, tàmbalee ci imam ratib bu jumaa yi jàkkay xob, mooy al ustaaz al imam al imam Mouhamadul Amin Diouf, mi ngi fi toog ànd ak ñun. Nga xam ne moom chaque année suñu organiser conférence bi si ñi fiy jiitu lay bokk. Humilité am ak mbaaxam ak oyofam moo ko may loolu. Dëgg Yàlla ñi ngi koy dalal, di ko félicité bu baax, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu guddal fanam, wéral cëram. Al imam, marhaban bik, ñu ngi lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér, te ñu ngi lay jaajëfal ci conseil yi ñuy jox saa su ne, saa su ne rek daf ñuy gën a jaajëfal. Waaw, waa jàkk ji Alfala, mouvement bi, lu baax ak lu rafet rek lay wax ci ñoom. Chaque fois mi ngi ñuy jox ay conseil. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, di la ci remercier bu baax. Ñaareel bi moom mooy ki nga xam ne moom mooy amir section Dakar, président Ousmane Sankare, mi ngi nii toog, moom moo toog nii, ñëpp nañ ko xàmmee. Moom moo jiite section Dakar. Xam nañ dañu am bureau national ak section Dakar. Wàllu Ndakaaru moom moo jiite mouvement bi. Imam la, oustaz la en même temps. Moo nekk fële ci Masjid Rahman, muy jàkk bi ñuy wax jàkki Floris angle Escarfait. Donc moom itam moom moo toog nii sama ndeyjoor wala sama càmmoñ. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu féetee ginnaaw nag, kenn ki mooy chef de quartier bi nga xam ne moom moo nekk ak ñun fële ci cité Brak, mooy Makasagu Makasugu Mongoog, moo toog nii. Keneen ki moom mooy Wuriba, moom kenn du ko présenté ndax ñoom ñoo yenu Programme yeeg lépp. Waaw, keneen ki nag moom mooy sama papa la nag, mi ngi nii toog. Saa su ne mu tàpp samay nopp xëcc, du nii, du nii la, jaaral fii, bul jaar fii. Mi ngi nii toog nag, mooy président Taïb Diop. Waaw, docteur Taïb Diop mi ngi nii toog. Juma Alfala Colobane, comité bi nga xam ne moom moo koy piloté di ko jéem a maanaa yore gestion bu baax boo xam ne bu am solo, moom moo ko jiite. Ñu ngi koy ñaanal moom itam gudd fan ak wér. Dëgg Yàlla, moom fekk fu dëgg nekk rek moom lay àndal. Lu mu gis lu anormal rek mu ne du nii, nii la, bàyyiwul kenn nag. Jazakallahu xayran, loolu dafa am solo. Kon di dalal, di remercier mboolem ñi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mënuñoo lim ñëpp ndax ku lim juum, waaye am na ñoo xam ne faw ñu présenté leen. Kon nag incha Allah dañuy jàll ci li ñu fi tax a daje, mooy sujet bi ñu war a waxtaane. Ñu feggoo jotaay bi ak ñaari boromi xam-xam yoo xam ne ay kilifa, ay mag, nit ñu am xam-xam, ñoom ñoo leen tànn ne thème bi ñu bëgg a waxtaanee, ñi ko mën a waxtaane bari na, waaye ñaar ñii lañ leen ko jox ndax mate nañ ko, mën nañu ko, xam nañu ko, te ay jeunes lañ tamit en même temps, muy al oustaz al imam Sidi Yahya Kunta ak al oustaz al imam ad daa'i Cheikh Mor Kébé. Xam ne ñun ñëpp xam nañ leen ci saaxa bi, ci wàllu daawa, ci seen taxawaay, seen lépp. Macha Allah, ñu nekk ay homme de média, nekk ay aimma, nekk aussi tamit ay oustaz, ay jàngalekat, ay wootekat ci diine. Xam ne seeni émission boo ko seetaane rek nga xam ne macha Allah. Donc moo tax ñu tànn thème bi jox leen ko. Suñu borom subhanahu wa taala dafay wax ni dafa bind doomu aadama ci diggante ñaari néew doole ak benn doole. Waaw, entre deux faiblesses ak benn force. Léegi force boobu nag, naka lañ koy jëriñoo? Incha Allah loolu la ñuy waxtaane, loolu mooy thème conférence bi. Kon incha Allah ki ñuy njëkk a jox kàddu mooy al ustaaz al imam Sidi Yahya Kunta, mu dugal ñu ci thème bi. Thème bi nag ku ko xam la, ku ko mën la, parce que lu mu dund la ba pare toll ci, ndax ñoom ñëpp ay ndaw lañu. Ñoom ñëpp ay ndaw lañu, duñu ay màgget. Bu leen kenn xool ak seen mbaxane yi ne jàpp ne ay paa lañu, ay ndaw lañ comme ñun. Waaw, kon nag xam nañu li ñuy wax bu baax, te dañuy bokk dund ak ñun li nga xam ne moom la jeunesse bi di dund tey jii nii. Moom nag li ñuy wax ci moom nekkul loo xam ne dañ koo dégg wala dañ koy fabriquer. Ñoom dañuy bëgg ñuy wax ci ñoom dara, waaye mënta ñàkk. Mooy que ni taxawaay bi nga xam ne moom la am ci wàllu daawa, ñun ñëpp ràññee nañu ko. Kon incha Allahu dinañ ko jox kàddu bi mu dugg ci biir thème bi ci kàttanu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee, bu paree ñu jox ki nga xam ne mooy al oustaz Mor Kébé, moom itam mu indi ñaareelu partie bi. Su ko defee incha Allah am na ñoo xam ne dañ leen di jox kàddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعز الإسلام بقوة الشباب كما أعلاه بعقول الشيوخ وحكمتهم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla ñi nga xam ni moo doolelee lislaam ci jeunesse su démb ya ba ci jeunesse su tey, comme ni mu ko doolelee ci xelu mag ñi ak seen expérience ak seen taxawaay. Ñu ngi koy sant moom Yàlla ci xéwalam yu màgg yi nga xam ni dañu di ko dotti suñu kaw, xéwalam yu njëkk yaak yu mujj ya, yi ñu xam ak yi ñu xamul yëpp ñu ngi ko cee sant, ba ci xéwal weeru koor wi ñu ñaan Yàlla nangul ñu ci lépp luñ ci def ci lu baax, te fulal ñu ko, te jéggal ñu mboolem rëcc-rëcc yi, may ñu ñu koy fekke ay at yu bari bari, mu yàgg ñoo kàttanal ak man loo ñu taxawaay yi. Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu ñëpp nag, Sargal ñëpp ci ñi nga xam ni ñoo sabab jotaay bi le ak kóolute gi nga xam ni moom lañu am ci ñun. Ñu bëgg a waxtaane tomb boo xam ni tomb bu am solo la. Tomb boobu mooy taqaatu shababi wa subulul istifadati minhum wala minha, maanaam énergie yi nga xam ni jeunesse bi moom la ñu amee, moom la Yàlla def ci ñoom, ak yoon yi ñuy jaar ba jëriñoo ko. Loo tax conférence bi, comme ni ñu ko xamee, ñun ñaar ñoo ko séq. Cheikh Bakar nee na ay jeunes lañu, xam na man maa gën a nekk jeune Mor.
Waaw.
Oustaz Mor. Loolu tax tomb bi dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi muy première partie bi, ñun ñoo koy jël, mooy taqaatu shabab, mooy énergie yi nga xam ni ñoo nekk ci jeunesse bi. Bu ko defee ñaareelu tomb bi, ñaareelu xaaj bi, Cheikh Mor jël ko, te mooy yoon yi ñu jaar ba jëriñoo énergie yooyu. Ñun ñëpp réere wuñu mbir ni jeunesse bi bokk nañ ci couche sociale yi ëpp importance ci société bu mun a doon, moo xam société l'islam la wala bu dul l'islam. Wante nag ci seenu njub jeunesse bi, ci seenu taxawaay, ci seenu sell, ci la société bi di taxaw, ci la société bi di jub, noonu tamit ci la société bi di jëm kanam. Jeunesse mu mën a doon tamit ci seenu déviation, ñoom jeunesse boobu ak seenu yàqu, ci la société du yàqu, noonu tamit ci lay société di dévier, ci lay société di jëm ginnaaw. Kon jeunesse bi lu am solo la. Loolu tax Yàlla dent ci ñoom, def ci ñoom ay kàttan. Kàttan yooyu mooy énergie yi. Yàlla def ci ñoom ay man-man, Yàlla def ci ñoom ay potentiel wala potentialité yoo xam ni Yàlla def na ko ci ñoom, def ci ñoom xarale yoo xam ni bu ñu ko xamee ñoom jeunesse bi d'abord, ñu tàggat leen ci développer potentialité yooyu ak kàttan yooyu ak énergie yooyu ak man-man yooyu, xarale yooyu ñu amee, bu ñu ko tàggatee ci ñoom, former leen, jeunesse boobu mun nañoo jëriñ seen bopp, wante mun nañ jëriñ seen askan, mun nañ jëriñ seen diine, wante mun nañ jëriñ àdduna si yépp sax. Loolu nag mooy wane importance su waxtaan bi nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaane. Xam naa ci gàttal dañuy dugg rek ci taqaat yooyu, muy énergie yooyu Yàlla def ci jeunesse bi. Yu bari la nag, wante danañ ci tudd yenn yi ci ëpp solo. Bi ci njëkk nag mooy ni jeunesse bi ci boppam ak période boobu mooy période marxalatu chimail al quwa wa taqa, mooy période bi Yàlla dajale mboolem énergie ak force yi nga xam ni mooy nekk ci doomu aadama. Ci période boobu la ko Yàlla dajale. Te loolu Alquran moo ko wax. Borom bi wax ni: Allahu alladi xalaqakum min daafin thumma jaala min baadi daafin quwa thumma jaala min baadi quwatin daafa wa shayba yaxluqu ma yasha wa huwa alalimu alqadir. Borom bi wax ni seen borom Yàlla mi yeyoo jaamu de moo leen bind, jaaral leen ci ay étape. Étape bu njëkk bi étape bu faiblesse la, mënagoo leen, xamagoo leen, yoragoo leen, amoo leen ay sañ-sañ. Kooku mooy étape bi xale bi juddoo ba keroog muy man. Ñaareelu étape bi muy étape bu force la ko Yàlla tuddee, étape bu kàttan, étape bu man-man la. Foofu la yooyu ñëw, muy xam-xam yeeg man-man yeeg kàttan yeeg, ci lay dikk. Kooku mooy deuxième étape bi. Troisième étape bi nag mooy étape bu faiblesse ak màgget, mooy kàttan yooyu Yàlla defan ci moom ak énergie yooyu, Yàlla di ko rocci, di ko rocci, di ko rocci, di ko jëlaat nànk nànk nànk. Wa man nuammirhu nunakkisuhu fil xalq. Kon ñetti étape yooyu la Yàlla bindee doomu aadama.
Étape bi nekk ci digg bi nag muy étape bu force bi, étape boobu mooy étape bu jeunesse. Étape boobu ci la Yàlla dajale mbooleem kàttan yi nga xam ni moom lay jox doomu aadama, ci étape boobu la ko dajale. Kon mun nga wax ni kon mbooleem énergie yi nga xam ni dañ koy soxla pour développer àdduna ak tamit jëmale kanam diine, defar jagal àdduna nit ki wala diineem, ci étape boobu la ko Yàlla subhanahu wa taala def, foofu la gën a mote. Kon loolu dafay wane importance su étape boobu. Force yooyu nag, yooyu Yàlla tudd, nga xam daf ko boyal, quwwa daf ko boyal, day dugal mboolem force yi daje ci doomu aadama. Moo xam force wi nekk ci xelam, force intellectuelle am, moo xam lu jëm ci wàllu kàttanu physique am ca la bokk, moo xam lu jëm ci wàllu fitam ca la bokk, mooy dooley fit. Ci période jeunesse lañ ko la gën a daje, ndax boobu amagul, xamagul lu bari, amagul expérience yu bari, donc du am ay calcul yu bari yu muy def comme mag ñi. Waaw, dafay am fit. Beneen bi tamit moom dooley sentiment dafay fees ci yaramam. Waaw, ak yëg-yëg, bu dee jigéen bu lu jëm ci góor, yëg-yëg bu jëm ci góor, bu dee góor, yëg-yëg bu dem ci jigéen, muy sentiment yi. Loolu ci jeunesse la gën a daje, ci période boobu la gën a daje. Kon yooyu ay force la, ay énergie yu bari la yoo xam ni mun naa, bu ñu ko orienté, développé ko ci luy jariñ, mun naa jariñ jeunesse bi, mun naa jariñ askan bi. Wante buñ ko sàgganee wala désorienté ko, mun naa lor jeunesse bi, wante mun naa lor askan, noonu tamit mun naa gaañ nit ki. Loo tax période bi bokk ci période yi gën a dangereuse ci dundu doomu aadama, ndax force yooyu daje ci moom, force yooyu daje ci moom, force yooyu moo koy màmbuloo. Loo tax bu amul laxaab yi koy yeew, mun naa gaañ, mun na gaañu, mun na gaañe. Waaw, laxaab yooyu nag, Cheikh Mor dina ci ñëw, wante yi ci ëpp doole mooy xam-xam ak imaan, gëm Yàlla ak xam-xam. Ndax gëm Yàlla bi mooy tax ba sa yi nga xam ni mooy sentiment yi, gëm Yàlla bi moo koy tënk, laxaabu gëm Yàlla moo koy tënk. Lu jëm ci wàllu lënt-lënt yi, rawatina ci wàllu diineem ak lënt-lëntam yi ci wàllu àdduna, li koy orienté di ko leeral muy lumière bi mooy xam-xam, rawatina xam-xamu diineem bi nga xam ni moo tax Yàlla wàcc. Kon loolu mooy énergie bi njëkk boo xam ni jeunesse bi ame nañ ko. Ñaareel bi mooy alshababu aqrabu ila alfitra, mooy ñaareelu énergie bi Yàlla def ci ñoom, mooy potentialité boo xam ni Yàlla def na ko ci ñoom. Mooy jeunesse bi ñoom ñoo gën a jege ak nature bi Yàlla di bindee doomu aadama jamono ji muy gana si àdduna tamit. Nature bi Yàlla bindee doomu aadama, fitratallahi allati fatara annaasa alayha, ak tamit jamono ji muy gane si àdduna, fitra bi muy indaale, kullu mawludin yuladu ala fitra, muy nature boobu nga xam ni nature islam global la, bu général, bu Yàlla di bind di bindaale képp kuy juddu, moom ngay indaale, muy l'islam bu général bi. Loolu ki ko gën a setle te gën a jege nature boobu mooy jeune bi, jeune moo ko gën a jege. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni fa abawaahu yuhawwidaani aw yu nasaraani aw yu majjisaani. Maanaam premier milieu bi muy wàcc moom doomu aadama, milieu boobu moom mooy détourné, moo koy détourné, moo koy dénaturé ci nature boobu Yàlla binde ko, indi woon, indi ko, bindaale ko moom borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu dafay wane ni jeune bi ci période boobu nga xam ni mi ngi ànd ak nature am li ci ëpp, wala lu bari muuru ci, lu bari yàqu ci, ngir orienté ko dafa lu yomb la, orientation boobu jariñ ko. Loo tax foofu soxla na orientation. Orientation boobu lu ko mën a jariñ la, jàng lu ko mën a jariñ la, formation lu ko mën a jariñ la, ndax nature am ba léegi yàqogul, nature am ba léegi yàqogul. Kon loolu doole la boo xam ni énergie la boo xam ni Yàlla def na ko ci jeunes yi, wante mu nekk loo xam ni lu raar la, lu tumranke la ci mag, ndax yar wu tooy la moom jeune bi nga xam ni mu nes na ko jubbanti, mais bu dee mag moom yat bu mag bu waw la, waaw, ngir jubbanti ko dafay jafe.
Kon loolu aussi benn champ la, benn buntu la boo xam ni am na orientation yu ñu ko war a defal foofu ngir fitraam boobu ñu mun ko conserver noonu, tamit mun ko tamit jëmale kanam ci loo xam ni da koy jariñ. Kon loolu bokk na ci énergie yi. Bokk na ci énergie yi, troisième bi mooy alchababu aktharu fi'ati almujtamai tamattuan bisihati walfaraagi wa furas alxaya. Mooy jeunesse bi ñoom ñooy couche sociale bi nga xam ni ñoom la Yàlla di gën a dénk wér, ñoom la Yàlla di gën a dénk jot, ñoom la Yàlla di gën a may ñu mën a profité ci yenn occasion dund gi. Bu ko defee loolu potentialité la boo xam ni mi ngi ci ñoom, muy wér googu, ndax wér googu ñuy amee moo leen di may ñu mën a egg ci lu nekk, ñu mën a dooni lu nekk, ñu mën a liggéey lu nekk. Kon wér googu tamit richesse la bu mag boo xam ni Yàlla ci jeune la ko gën a def. Jot gi tamit nga xam ni jot gi muy am féex ci yenn tënk-tënk yi, ci wàllu xelam, ci wàllu xolam, ci wàllu fameem, ci wàllu même ba ci activité économique yeeg yu mel noonu, jeune bi moo ci gën a féex ki nga xam ni mooy mag. Ba ci tënk-tënk yi nga xam ni mooy tënk nit ci wàllu xalaat ak ci wàllu kuréel yeeg, ci wàllu doxalin yeeg ak ci wàllu aada yeeg, tënk-tënk yooyu di tënk nit, ki ci gën a féex mooy jeune bi, moo ci gën a féex mag. Mag dafay daanaka yooyu tënk-tënk yooyu ni muy gën a dem rek yooyu di ko tënk, mu mel ni ay chaîne la yu koy enchaîner, nu mu gën a dem ci dund gi rek yooyu di ko gën a enchaîner moom mag. Loo tax ngir mu fecceeku ci chaîne yooyu mag dafay jafe, amaa xale moom dafay yomb ci moom. Kon loolu tamit beneen énergie la boo xam ni Yàlla def na ko ci ñoom, ñoom jeunesse bi. Ñeenteelu énergie bi mooy alchababu aktharu fi'ati almujtamai intimaan ila tawaifi wal ittijahat addiniyati wal fikriya wa gayriha. Mooy jeunesse bi ci boppam ñooy couche sociale bi nga xam ni ñooy gën a mën a adhéré wu ci kuréel yi, maanaam appartenance ci benn kuréel, di wuyoo benn tur kuréel. Booy xool jeunesse bi ci boppam ñoo loolu ci ñoom la gën a yomb ñu jubale leen ci, rawatina ci wàllu léeg-léeg yenn orientation yi jëm ci wàllu diine, rawatina pour influencer leen ci ak nax leen ci ak dugal leen ci lu yomb la. Donc loolu parce que mag ñaare fi mu day mel ni ciment bu wow, ngir nga changer ay mbiram dafay jafe. Ama xale ngir mu changer ay position, changer orientation, lu yomb la ci moom. Donc loolu tamit beneen potentialité bu nekk ci ñoom boo xam ni danger ngi ci mais opportunité ngi ci. Beneen bi muy juróomeel bi mooy shabaab yi humul fiatul aktharu taqabulan li taxyiri wa taathir. Te léegi dafay gën a confirmer li ñuy waxoon sànq, mooy jeunesse bi ñoom ñooy couche bi nga xam ni ñoo gën a accepter changement. Bu dee mag dafay ragal changement, dafay ragal changer nu mu laan dundee wala xalaatam wala ay position am. Maa nag bu dee jeune comme moom dafa bëgg di découvrir chaque fois, dafay bëgg, dafay nangu di changer moom jeune. Beneen bi tamit influencer ko moo gën a yomb influencer mag. Donc loolu dafay wane tamit ni loolu beneen énergie bu nekk ci ñoom la. Énergie bi nag mun na nekk énergie boo xam ne bu ñu ko exploité positivement mun na jariñ, mais bu ñu ko exploité tamit négativement mun na lore. Beneen bi muy sixième bi mooy ashababu tumathilu quwwatan ijtimaiyatan haila, maanaam jeunesse bi force sociale lañu boo xam ni rawatina ci dëkk yi nga xam ne mooy tiers monde. Boo xoolee seen population ñi ci ëpp ay jeunes lañu, rawatina ci ñu réew mi ñi ci ëpp ay jeunes lañu. Sénégal ñi ngi wax lu mat par exemple 73% yëpp ay jeunes lañu. Donc man damay jàpp ni sax jeunes yi ëpp nañu loolu. Waaw, jeunes yi ëpp nañu loolu parce que xëy na ñoom li ñuy considérer jeune ak âge jeune fi ñu koy yamale muy 35 ans, bu dee l'islam daanaka wala yenn ci borom xam-xam yi dem mën na dem ba 45 ans.
Ba 45 ans. Donc kon pourcentage jeunesse bi ci réew mi moo ëpp fuuf su moo ëpp fuuf. Mun nañ joxe exemple, par exemple ci ku mel ni ANSD. Ñoom dañuy wax ni, ANSD dañuy wax ni jeunesse su Sénégal 6 ans ba 14 ans, booy xool toll nañu ci 3 millions 730 3 wala 3 millions 730 mille 534. 9 ans ba 19 ans egg nañ ci 4 millions 118 590. 18 ans ba 35 ans egg nañ ci 9 millions 187 479. Kon loolu dafay wane ni ñoom jeunesse bi ci boppam li ci ëpp ñoom la. Kon Sénégal da ngay xool, da ngay gis ni jeunesse bi ñoo ëpp. Donc ni ñu nekkee noonu majorité, moo xam góor wala jigéen, loolu benn opportunité la, wante tamit benn danger la ci bu fekkee ni kilifa réew mi li leen war ci jeunesse bi, ci jàngal leen ak orienté leen ak tamit jubal leen ci lu leen di jariñ, orienté leen ci li leen di jariñ, encouragé leen ci li leen jariñ. Bu fekkee loolu amul, bu boobaa loolu ci boppam mun na nekk benn bombe boo xam ne bu explosé ci réew mi mën na indi gànce yu bëree bëri. Kon loolu aussi dafay demander ñu def ci ñoom lu ëpp lu ñuy def ci ñeneen, ñu jox leen yitte bu ëpp ñi li ñuy jox ñeneen. Loolu aussi dafay dugal responsabilité ñi nga xam ni ñoo amee kàddu ci jeunesse bi, wala ñi nga xam ni ñoom la Yàlla may kàddu ñu jiite diine ji, rawatina ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi, ñu jëmale seeni effort tamit ci jeunesse bi. Parce que force bu mel noonu bu ñu ko bàyyee ak yàqkat yi, mun nañ leen désorienté, noonu tamit mun nañ leen jëmale foo xam ni baaxul ci réew mi. Beneen bi tamit mooy muy septième bi, alchababu tumathilu quwwatan iqtisadiyatan aydan, mooy jeunesse bi tamit force économie la ñu tamit. Parce que boo xoolee comme ñoom ñoo ëpp, donc li ñu mën a indi ci activité économique ci réew mi ak fu ñu mën a jëmale réew mi ci wàllu développement, ci ñoom lañ ko gën a xaaree, tamit ñoom ñoo ko mën a gën a taxawee. Wante ànd ak loolu yëpp, gis nga chômage bi ni mu mel ci jeunesse bi, te loolu dafay firi pauvreté bi nga xam ni réew mi yegg na ci, ak taux de pauvreté bi nga xam ni réew mi yegg na ci, ba ci nga xam ni Organisation internationale du travail mi ngi demoon na bay wax ni Sénégal egg nañ ci 48% ci chômage. Te loolu taux la bu rëy, donte sax ñi ngi koy jéem a wax ni yeggul foofu, mais loolu dafay wane ni faqr boobu ak ñàkk xëy boobu ak pauvreté boobu tasaaroo ci biir jeunesse bi. Te booy xool pourcentage u chômage bi ci jeunesse bi lay ëpp. Loolu ci boppam danger la ci jeunesse ab dëkk bu nekk, ndax influence bu nekk mun nañ ko jëmale ci ñoom, exploitation bu nekk mun nañ ko jëmale ci ñoom ndax ñàkk xëy boobee. Noonu tamit jukko bu nekk mun na dugg ci ñoom ndax ñàkk xëy boobee. Influence extérieure mun naa dugg ci ñoom ndax ñàkk googe. Te loolu boo xoolee actuellement ni nga xamee ni moom la orientation occidentalisation bi ni mu niñ ko accès ci jeunesse bi, booy xool loolu tamit daf koy firi ak ni nga xamee ni noonu la ni loolu noonu la influencer jeunesse bi ba mu feeñ ci lu bari ci seeni comportement. Loolu aussi day wane ba ñuy dugg ci lu nekk ak secte yu nekk, secte bu mën a doon. Loolu aussi dafay wane ni taux de chômage boobu lu négatif la ci jeunesse boobu nga xam ni force économique la waroon a doon, boo xam ni dafa waroon a jëmale kanam réew mi, dafa waroon a noonu tamit jëmale kanam développement réew mi. Ndax capital humain bi nga xam ni moom la réew di am moo ëpp doole yeneen ressources yi ak ressource bu naturelle bu mun a am. Parce que booy xool ci yeneen réew yi, am na réew yoo xam ni Réew yu avancé la, yu développé la, mais amuñu ressource naturelle yi nga xam ni ñun tiers monde moom la ñu amee, wala ñun suñu réew yi moom la ñu amee. Mais ñoom seen capital humain lañ développé, moom la ñu jàngal, formé ko, mu yeggale leen fu nekk ba ñu raw dëkk yu bëree bari bari. Mais boo xool tiers monde, rawatina suñ dëkk yi, am nañu ressource naturelle yoo xam ni pétrole ak gaz ak zircon ak or ak ay phosphate ak lu ne am nañ ko. Mais da ngay gis ni loolu mënuñu cee jariñu, parce que li ko waral mooy capital humain bi nga xam ni moo war a jël loolu, jëfandikoo ko, génne ko wala jëfandikoo ko wala fexe tasaare ko ba ñëpp yegg ci jot ci, loolu ci boppam moo amul. Wala xam-xam ak manoore yi nga xam ni mooy indi jumtukaay yi nga xam ni moom la ñu mën a jëriñoo ressources yooyu ci boppam amul. Li ko waral mooy investissement bi ñu waroon a def ci jeunesse boobu amul. Loolu tax loolu jural leen ressource loolu nga xam ne force la waroon doon, mujj nekk faiblesse ci dëkk yi bari ci tiers monde. Beneen bi tamit mooy alchababu aktharu alfiati tumuhan. Loolu tamit beneen énergie la bu nekk bu Yàlla def ci jeunesse bi, mooy jeunesse bi ñoo ëpp ambition ci couche yëpp, ñoom ñoo ëpp ambition. Kon jeune bu nekk bëgg na fi mu nekk tey, suba mu dépassé ko ci wàllu yëpp. Waaw, ci wàllu xam-xam xaj na, ci wàllu am-am noonu tamit, ba ci wàllu kattan noonu tamit, ba ci wàllu vie sociale am. Jeune bi li muy opté pour yegg fa, nga xam ne lu mu gis ci beneen jeune bu mën a doon, ci réew bu mën a doon, dana bëgg egg foofe. Lu fu jeune egg tamit bëgg na faa egg, jàpp na ni mën na faa yegg. Loolu potentialité boobu ak man-man boobu ak kattan boobu ak bëgg-bëgg boobu, Yàlla mi ngi ko def ci jeunesse bi. Kon loolu aussi beneen énergie la boo xam ni moom moo koy pousser ngir muy jéem, parce que yaakaar boobu mu yaakaar ni mën na yegg fii, yaakaar boobu moo koy bëmax, moo koy jañ, noonu tamit moo koy jox doole boo xam ni dana jéem ay jéemantu ngir yegg ci objectif am yooyu. Kon loolu aussi beneen énergie la boo xam ni Yàlla def na ko ci jeunesse bi. Bokk na ci énergie yooyu mooy al shababu humul aktharu fiaati istikshafan aw xubban lil istikshaafi wa iktisaaban lil kafaati. Maanaam jeunesse bi ñoom ñooy couche bi nga xam ni ñoo gën a bëgg di découvrir lu ñu xamul woon, wala di jéem a wut ay compétences. Loolu jeunesse bi ci la ëppee. Wante bu dee mag, chaque fois psychologiquement moom dafay jàpp ni wàllam wees na. Waaw, moom wàllam wees na wala amatul lu muy prouver moom mag. Mais bu dee jeune, à chaque fois dafay jàpp ni moom war na xami lii, war na mani lii. Donc loolu moo koy pousser ba muy découvrir lu bari. Kon curiosité boobu nekk ci jeunesse, loolu benn énergie la boo xam ni buñ ko exploité, loolu mun na, rawatina positivement, loolu mun na nekk njariñu jeunesse bi, mun na nekk tamit njariñu réew mi ci wàllu yëpp, moo xam ci wàllu adduna la wala ci wàllu diine, moo xam ci wàllu développement la, moo xam tamit ci wàllu comportement la. Beneen bi ci tegu muy dixième bi, alchababu hum aktharu fiati itqaanan wa istixdaaman li taqniyaat xaditha. Kooku tamit beneen énergie la bu Yàlla def ci ñoom, mooy jeunesse bi ci boppam ñoom ñoo màggaale ak nouvelle technologie. Donc ñoom daf mel ni seen seex la, niñ ko xamee jege ko, keneen xamee ko noonu, keneen jegewu ko noonu. Loo tax ki la gën a nekk xaleel ci ñoom, daanaka li muy maîtriser ci nouvelle technologie, moo xam ci internet la, moo xam ci portable yi la, moo xam ci machine yi la, moo xam ci application yi la, moo xam ci programme yi, li mu ci maîtriser, la ma cay man ak la ma cay xam, yow mag ci boppam da nga koy tële. Donc loolu tamit beneen énergie la bu Yàlla def ci ñoom, mooy jege nañu monde virtuel boobu, monde boobu di am enjeu lool ci ñoom. Noonu loolu nag positivement buñ ko exploité mun na leen jariñ, mais négativement tamit buñ ko exploité
Mun na leen lor. Kon loolu tamit dafay laaj yeneen taxawaay ci wàllu woowu, ci wàllu nouvelle technologie, ci wàllu internet, ci wàllu réseaux sociaux yi, beneen taxawaay boo xam ni Oustaz Mor dina ci ñëw. Bu ko defee pour mën a encadrer jeunesse bi, protéger leen, noonu tamit orienter leen ci ñu mën a jariñoo jumtukaay yu yees yooyu ak xarala yu yees yooyu ci loo xam ni da leen jariñ, jariñ seen askan, jariñ seen réew. Noonu tamit bokk na ci énergie yooyu mooy ashababu aktharu annaasi xamaasan fikriyan. Mooy Yàlla dafa def ardeur ak xadaar ci jeune la ëppee que mag, ndax mag dafay dal teey di calculer, sedd ñaare li ci ëpp, wante di mën a maslaa. Mais bu dee xale daanaka moom yu bari ci yooyu du ko ci fekk, ndax deret bi dafa tàng. Noonu deret bi tàngee, noonu la xalaatam di tàng, noonu la waxam di tàng, buy agir noonu lay tàngee tamit. Waaw, bu ko defee nag moom tamit ñàkk expérience am yu bari ak ñàkk xam-xamam bu ñor tax na li mag di sóoraale moom du ko sóoraale. Moom xale moom li mu gis ci kanamam rek la gis, gisul leneen. Bu ko defee loolu benn énergie la bu nekk ci moom xale, benn doole la bu nekk ci moom. Doole boobu nag il faut ñu mun koo orienter, bu ko defee mu nekk njariñ. Waaw, mu ñu orienté ko positivement mu nekk njariñ, mais buñ ko orienté négativement lor lay doon. Boo xoolee léeg-léeg da ngay gis xale yi tey, jeunesse bi, violence foo ko gis ci réew mi, booy xool ña nga xam ni ñoo ci nekk ay jeunes lañuy doon. Pour nga gis ci mag bu bi jaaw benn benn lay doon wala doo leen fa gis. Donc violence yi am ci réew mi yëpp ci démb ba tey, jeunesse bi ci boppam ñoom ñoo ko ñooy acteurs yi. Mais acteurs yooyu ñoom day leen exploité ci violence yooyu léeg-léeg négativement. Mais buñ leen orienté woon ci positivement, jeunesse bi danañ doon force boo xam ni ak ardeur boobu ñu amee, danañu jéem ci luy tabax, bañ a jëm ci luy màbb réew mi, jëm loo xam ni dafay développer réew mi ci wàll yëpp. Nga xam ni li leen naqari mun nañ koo wane positivement, nit ñi xam ni lii naqari la leen, ñu jéem koo soppi, mais ci anam boo xam ni violence du am, ci anam boo xam ni insécurité du am ci réew mi, ci anam boo xam ni yàq du am ci réew mi. Kon loolu aussi dafay wane ni loolu am ci ñoom force la, mais force boobu tamit dañ ko war a orienté, encadré. Beneen bi tamit mooy ashababu hum a'la ruuxin lil mubaadara. Yàlla def na tamit ci jeunesse bi ñoom ñoo gën a am esprit amal ay initiative. Maanaam daanaka boo xoolee création yi am yëpp boo ak découverte yu bari yi am, rawatina tey ci monde nouvelle technologie bi ak tiis yeeg yooyu, booy xool ñi ko créé ay jeunes la ñuy doon, ay jeunes la ñuy doon. Donc jël ay initiative ci wàllu dund bi, ci wàllu liggéey, ci wàllu xarale yi, ci wàllu xam-xam, ci wàllu organisation ak yu mel noonu, loolu jeune ci boppam moom moo ko gën a mën mag. Kon loolu énergie la bu nekk ci ñoom. Énergie boobu dañ ko war a orienté ngir jariñu ci. Beneen bi tamit ashababu hum aktharu alfiati tadxiyatan. Maanaam Yàlla def na jeunesse bi ñoom ñooy couche sociale bi nga xam ni ñoo dàq sacrifier, ñoo dàq mën a sacrifier. Waaw, ñoom jeunesse bi. Donc ndax li ko waral mooy attaché wuñu complètement ci àdduna, seen xol ba léegi ak seen fitra mi ngi deseeg ñoom, ba li jéng mag ñaare jéngu leen. Loolu tax ñoom pour ñu def ay sacrifice ci seen alal, sacrifice ci seen waxtu, sacrifice ci seen xam-xam, sacrifice ci seen bopp, sacrifice ba léegi sax seen ruux sax léeg-léeg, loolu ci ñoom la gën a yombee, ñoom jeunesse bi. Waaw, kon loolu yëpp énergie la bu nekk ci ñoom. Énergie boobu tamit lu jara exploité ci lu koy jariñ, jariñ tamit askan wi, jariñ tamit réew mi. Beneen bi tamit mooy bokk na ci énergie yooyu Yàlla dénk jeunesse bi, mooy ashababu hum asabul mujtama wa quwwatu wa muharriku. Maanaam jeunesse bi Ni ñu mel ci société bi mi ngi mel ni sidit ni mu mel ci yaram, te ñooy doole société bi mu mën a doon, ñoom ñooy dooleem, te it ñoom ñooy moteur bi. Bu doon oto nga ni ñoom ñooy moteur bi, ñoom jeunesse bi. Donc loo tax ku leen bëgg a yàq, ku bëgg a yàq ab société wala nga bëgg a paralyser ab société, jeunesse bi rek nga yàq. Loo tax boo xoolee yàqkat yi seen activité yëpp ñu jëmale ko ci jeunesse bi ak jigéen ñi. Ku bëgg a defar réew tamit, bëgg a defar askan, faaw nga jëmale say activité, jëmale tamit sa effort ci jeunesse bi. Kon ñoom doole lañu boo xam ni Yàlla da leen ko jox, comme ni nga ko waxee woon fële ni summa jaala min baadi daafin quwwa. Doole boobu moom mooy doole société bi, mooy feeñ ci société bi. Donc doole boobu tamit doole la boo xam ni énergie la bu ñu war a orienté noonu tamit, bu ñu war a noonu tamit encadré, jëriñoo ko tamit. Noonu tamit bokk na ci énergie yooyu mooy ashababu hum qaadatul ghadi, maanaam ñoom la Yàlla def ñooy mujj dooni kilifa réew mi, ñooy mujj yore réew mi, ëllëg réew mi ci seen loxo lay mujj. Donc loolu beneen potentialité la bu Yàlla def ci ñoom, mooy ñoom gëm nañu noonu tamit nit ñi xam nañ ni ñoom ñooy yore réew mi. Donc loolu ñu mel noonu warees na leen waajal. Donc loolu beneen énergie la bu Yàlla def ci ñoom. Beneen bi tamit bi ci tegu mooy jeunesse bi ci boppam. Période boobu mooy période bi nga xam ni nit lépp lu mu bëgg a xam mën na ko cee xam, lépp lu mu bëgg a man mën na ko cee man, lépp lu mu bëgg a liggéey mën na ko cee liggéey, lépp lu mu bëgg a produire mën na koo produire. Donc période boobu période la bu am solo ci dundu doomu aadama. Kon loolu yëpp ay énergie la yoo xam ni ci période bi la ko Yàlla def moom borom subhanahu wa taala. Beneen bi muy 18e énergie bi mooy ni jeunesse bi ak période bi booy xool ci dundu doomu aadama, ñetti étape yooyu Yàlla wax ni ci la dundee, ci la bind doomu aadama, muy étape bu faiblesse bu njëkk bi nga xam ni nit ki amagul, xamagul, managul, kooku mooy première étape bi. Deuxième étape bi muy étape bu kàttan bi nga xam ni commencé na man, xam, commencé xam, commencé sañ, commencé yor. Troisième étape bi mooy bi Yàlla di rocci lool nag, loolu di dañ nànk-nànk, la mu manoon mu commencé mënatu ko, la mu xamoon xamatu ci, mu commencé wàññeeku, la mu sañoon commencé wàññeeku, muy période màgget. Booy xool période boobu nga xam ne moo nekk ci digg bi, moo gën a gudd ci dund doomu aadama. Parce que bu fekkee ni ci l'islam 15 ans rek jeune bi, nit ki dugg na ci période jeunesse 15 ans. Mais bu dee xañ na tubaab yi dañ dem bàyyi 18 ans ak yooyu, mais l'islam dafay teel a responsabiliser ay jeunesse am. Lu tax loolu feeñ na ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am naa Cheikh Mor dina ci ñëw ak saxaaba yi ni mu laan leen responsabiliser ci période boobu. 15 ans, boo xoolee 15 ans la, mun nga ko yóbbu ba 45 ans. 45 ans, ndax 40 ans yonent yi Yàlla doon yebal à l'âge de 40 ans boobu ay jeunes lañu. Inna sami'na fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim, jeune la woon. Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee saxaaba yi presque moom mooy mag ñëpp, te moom bi muy am 40 ans la ko Yàlla yónni. Donc ñeneen ñëpp moo leen mag, kon ñëpp ay jeunes lañu, te moom jeune la woon. Ñi ñeen nit rek ñoo ko ci mag, muy Hamza bàyyi taxam bi, Abbas xaj na bàyyi Abu Bakr, Abu Quhafa, Uthman ak ñooñu, ñeen nit ñoo ko ci mag. Bu dul loolu moom moo leen mag ñoom ñëpp, te moom jeune la woon. Kon mboolem saxaaba yi ay jeune lañu woon. Kon même ñi nga xam ni ñoom la Yàlla di wax ci alquran ci gannaaw yonent yi, ñi nga xam ni ñoo leen taxaw di rawale seen diine wala di dëggal tawxiid ci seen dëkk yi nga xam ni dëkk bokkaale woon la, muy asxaabul kahf, boobu ay jeunes la ñu woon. Defarkat yëpp ay jeunes la ñu woon, ay jeunes la ñu woon. Kon loolu yëpp dafay wane ni période boobu période bu am solo ci dundu doomu aadama, te moo gën a yaatu ci dundu doomu aadama. 15 ans ba 45 ans, loolu boo ko génnee ci dundu nit la ciy des du bari, ndax 5 15 ans yu njëkk yi nit xamagul lu ko tax a dikk fii ci àdduna, amagul objectif. Waaw, bu ko defee nag après 45 ans li ciy des bariwul, ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ni amaaru ummati Ma bayna 60 wa 70 wa qalla man yajuzuha. Espérance vie wu xeetam 60 ans la, 70 ans, ñi koy weesu ñu néew lañu. Kon loolu dafay wane ni période boobu période la bu am solo ci dundu doomu aadama. Fi ñuy jeexalee nag mooy ni période boobu aussi période la boo xam ni responsabilité la, te Yàlla dana ko laaj ku nekk ci ñun bu ëllëgee yowmal qiyaama. Muy période boobu nga xam ni ci la énergie yi di daje, muy énergie yooyu ñu tuddan yenn yi. Yàlla subhaanahu wa taala dana laaj jeune bu nekk énergie yooyu mu defan ci moom, Yàlla dana ko laaj bu yowmal qiyaama, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ni doomu aadama bi lan tazula qadama abdin yowmal qiyaama xatta yusal. Jaam bi du jéggi salaat lu dul danañ ko laaj ay laaj. Danañ ko laaj an umrihi fii ma afnaahu, dundam ci lan la ko jeexale. Danañ ko laaj aussi xam-xamam lan la ci jëfe. Danañ ko laaj tamit am-amam fan la ko jëlee ak fan la ko dugal. Mais danañ ko laaj an jismihi fii ma ablaahu, Yàlla dana ko laaj yaramam, muy kàttan yooyu, énergie yooyu Yàlla defan ci moom, ci lan la ko rappelé. Gis nga fële afnaahu la wax ci dund bi, mais fii ablaahu la wax, rappal, parce que ay énergie la yu ko Yàlla joxoon. Fan la ko fournir ba épuiser ko, fan la ko dépensé ba épuiser force yooyu Yàlla joxoon ko ak énergie yooyu Yàlla joxoon ko, fan la ko dépensé ba mu jeex, Yàlla dana ko laaj ëllëg. Kon am na audit spécial boo xam ni moom la Yàlla di jagleel jeunesse bi ci force yi leen Yàlla joxoon ak énergie bi leen Yàlla joxoon bu yowmal qiyaamee. Kon loolu yëpp dafay wane danger bi nekk ci période bi ak tamit ni mu nekkee responsabilité ak ni mu nekkee lu rëy loo xam ni jeune bu nekk war na conscient ci loolu. Noonu tamit ñi nga xam ne ñooy kilifa yi war nañu am conscience ngir encadrer jeunesse bi ak tamit orienter leen ak tamit former leen ak tamit jéem leen a toqi ci loo xam ni da leen jariñ, jariñ seen askan, jariñ seen réew. Jeune bi tamit bu fekkee ni énergie yooyu exploité na ko, jariñoo na ko ci loo xam ni ngërmande Yàlla, ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala lay doon, ak tamit ci luy jëmale kanam réewam, luy jëmale kanam askanam, luy jëmale kanam diineem, ba léegi si biir nag Yàlla dana ko fay fay gu rëy gu màgg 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 bu yowmal qiyaame. Loo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na juróom-ñaar bu yowmal qiyaame ñoo xam ni bis bi ñuy wàcce jant bi ba mu jege bopp jaam yi, ñaq yi di sotteeku, taxawaay bi yàgg, xat-xat looga, raj-raj looga metti lool, nga xam ni mooy yowmal qiyaama, taxawaay gu yàgg moo tax ñu tuddee ko bis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam am na, nee na am na juróom-ñaar ñu Yàlla di keral ci suufu keram. Juróom-ñaar ñooñu këcce ka leen ñaareel mooy shaabun nashaa fi ibadatillah, mooy jeune bu màggaaleeg jaamu Yàlla, jeune boo xam ni énergie am daf ko dépensé ci luy jëriñ diineem, di jëriñ askanam, wante di jëriñ réewam. Jeune boobu li ko Yàlla di fayee ëllëg mooy tàngoor woowu nga xam ni moom la jëloon jox ko Yàlla ci àdduna, muy tàngooru énergie boobu mu amee woon, Yàlla daal di koy fayee seral ak ker fële ci ay yowmal qiyaama. Kon loolu lu rëy la lu ko Yàlla di fayee. Kon lii lenn la ci énergie yi nga xam ni Yàlla def na ko ak potentialité yi nga xam ni ak man-man yi nga xam ni Yàlla def na ko ci jeunesse bi. Loolu nag mu laaj nag ñu jaarale ko ci ay yoon yoo xam ni moom la ñuy jëriñoo énergie yooyu Yàlla def ci jeunesse bi ak force yooyu Yàlla def ci ñoom. Bu ko defee nag loolu mooy deuxième partie bi ci waxtaan bi. Al Oustaz Mor Kébé moom lay ñëw léegi. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq. Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.